Delluwul. Am na ñu la koy laaj.
Waaw. Kaliphone, lan moo tax delluwul? Dellu fan? Man fii laa dëkk.
Ah mais Kaliphone nag, fii nga dëkk, mais am na temps bëggoon
Non, dañuy waxtaan.
Mais madame mi ngi fële, n'est-ce pas, madame?
nga bëggoon nga dellu Europe tamit.
Non, attends, man 30 et quelques années maa ngi Sénégal. Europe dem naa fa benn instant.
Mais bi ngay ñëw, ñëwoo woon pour toog.
Mais loolu dala leer, da nga gis ba may ñëw dañ maa mënote.
Kenn mënate wu la.
Damaa ñëw def avion ba ci biir billet avion bi sinap.
Mais ñëwoo woon pour xool ci Sénégal, ziyaari mbokk yi, delluwaat.
Mais yow, ba ma ñëwee ba léegi, est-ce que da nga gis ma toog? Damaa ngi def brique di teg. Képp ku nekk bitim réew, loolu lay ñaan Yàlla. Boo ñëwee ci bitim réew mi nga teg sa brique. Bu ma teg jee sama brique ba lu ma yor astuut jeex, xëy na ma rooti. Mais comme maa ngi toog fii, buñ demee Europe pour lan la? Du dem pour wut weccet pour ñëw def fii brique. Boo defee brique ba pare, après nga toog sa kër. Même bu dee da ngay jaay ji salade, nga am looy ndékkee ak looy añee. Si loolu laa nekk. Ñi nekk Europe tey, am na ñoo xam ne jóge nañu Europe, def nañ fi 2 ans, 3 ans, dellu.
Léegi doo delluwaat?
Mais bien sûr que oui.
Di nga dem.
Lu tax ba du ma dem? Est-ce que ba may jóge France tam faray nit?
Est-ce que booy dem dina facile, say document lépp? Tout est complet?
Lu tax du facile? Moom laa lay wax nii.
Question la rek en fait.
Non, moom laa lay wax nii nag pour Sénégalais yi. Mais ba may jóge France, nee naa la rapatrié wuñ ma, dàquñu ma, jaayu ma foofu dorog, rayu ma fa nit. Maa andi sama bopp. Ni ma defoon ba dem, bu ma bëggaatee dellu, noonu laay defaat ba dem. Bu doon ba may jóge foofu dañ maa monote andi ma, loolu mooy tubaab bi dañuy def barrage ne dootoo dugg France. Mais buñ ma nee dootoo dugg France, Italie ngi fi. Buñ ma nee doo dugg France, sénégalais bés bu ne ñu ngi dem Canada. Buñ ma nee doo dugg France, sénégalais bés bu ne ñu ngi dem Amérique. Ñii di dem Amérique, ñii di dem Canada, dañ maa gën a xam réew mi. Ah kon nañu bàyyi Kaliphone du dem, Kaliphone du dem.
Ñëwal ñu ci ci liggéey bi, ci liggéey bi, Kaliphone.
Ban liggéey?
Ni ngay jàppale manœuvre yi ba gars yi naan Kaliphone day liggéey léegi maçon.
Waaw, mais xam nga tey man doomu banlieue la. Man sama yaram mooy bañ ma gis sama morom di liggéey, ma toog croiser les bras. Man sama yaram du nangu loolu.
D'accord.
Ba ma commencé travaux yi depuis mois de novembre la, xam naa ne léegi mu def 6 mois, ëpp na ko. Chaque jour damay summeeku xëy di liggéey ak ñoom. Bu ñu wàccee ngoon, ma yëkkati li mu leen jox ne leen am.
Da nga leen di fay. Teg ci di leen jàppale.
Bu baax. Di jàppale, du yàq dara.
Da nga leen jàppale en tant que manœuvre en fait.
Mais du question en tant que manœuvre, dam leen di jàppale en tant que Non.
Ah mais parce que doo maçon tamit. Manœuvre rek nga mën a doon.
Waaw. Waaw, mooy andi leen brique, dugal leen ndox, andi leen ciment, andi leen suuf. Loolu dama koy def comme ñoom nuñ koy defee, ma ñëw may leen coup de main la rek, loolu du problème.
D'accord. D'accord, mais bi nga ñëwee nag, coow li xaw na bari ba am na dugg kaso, génn kaso, tuumaalante bi bëri si, yaa ma def lii, maa def lii, ba liñ ci mujjee am comme information mooy lan: dama nekk lesbienne parce que dañ ma torturer, parce que dañ ma dóor. Loolu la ci wax.
Waaw, xam nga Yàllaay tey bi xaaratul ba yowmal xiyam.
Aji Caare, ah na la tudd?
Aji Caare.
Aji Caare, voilà.
Kaliphone waxoon na ko ne ko Yàlla dinañu àtte.
Waaw.
Est-ce que nekkul loolu ngay dëgg?
Moom laa lay wax nii. Yàllaay tey bi autoroute à péage la. Xam nga mbir mi ba mu xewee, xale boobu ku ko xool xam na ni man kooku du ma
Du sa genre.
Du ma ko xeeb sax. Mais bu ma doon dem di def fi nag su dul noonu, di mooy ji Yàlla, dinaa ko mooy su lu am valeur. Parce que xëy na yet yi ma nar a dóor ëllëg day fekk mu jar ko tamit.
Sa copain la, fa la jaar nit ñi xamal la ko si Ahmed Cissé.
Non non Dañuy dama ni Ahmed Cissé xam na, Yàlla xam na ni man xam naa.
Allez-y, waaw.
Xale boobu wutu woon sax pour biisu ko wax ma laak pour naan damay tëdd ak moom. Xalaatuma ko woon. Ànd nañu restaurant, ma paye ko comme ni ma ko paye woon ay xaritam. Ma jëlee ko restaurant, andi ko ba buntu këramam. Mu ne ma may ma xaalis. Ma ne ko looy doy xaalis? Mu ne ma damay def shopping. Ma ne ko luy shopping? Pour man sax shopping dem jënd yére daal.
Photo.
Mu ne ma non, mooy jël ay photo ak yooyu. Parce que milieu bu ma nekk bi la. Ma ne ko ban milieu nga nekk? Mu ne ma milieu lesbienne. Ma ne ko subhanallah.
Ah, waxoon na la loolu avant.
Waaw de.
Kon lu mu bind ci texte bi ci Instagram
Non, ba gendarmerie sax avoué na loolu, nangu na loolu.
Loolu moo tax muy ñëwaat naan dóor yi ko dóor moo tax.
Non, xaaral, dajan ma laaj kay.
Allez-y, allez-y.
Léegi ba mu ne milieu lesbienne bu mu nekk, ma ne man jullit la, sama xaalis duma ko may ay góor jigéen ñi ki lesbienne. Mu ne ma ne ko j'ai pas de l'argent, bàyyil ba beneen yoon. Mu ne ma non, am nga, danga ma bañ a may. Ma ne ko aw ma. Niñ toogee noonu, comme gis na ba may fay ci restaurant bi, dugal naa fii xaalis. Te comme blouson laa soloon, mu ngi toog nii, mu jël loxoom rek dugal, jël sama xaalis. Bon, pour man day kaf, parce que xaw ma woon di nga jéem a nangu xaalisu nit par la force. Mu bëgg a ubbi buntu bi. Ba mu bëggee ubbi buntu bi, ma saisir téléphone am. Ba mu saisiree téléphone am, mu ne donne-moi mon téléphone. Ma ne ko donne-moi mon argent. Werante am benn 5 minutes. Gardien bi seen buntu kër taxaw ne Kaliphone jox ko waaye dañ leen xam coow. Ma ne ko waaye na ma àdduna bi fekk fii coow pour lan? Dama rey nit wala dama jaay yàmba wala dama def lu ñaaw? Jël na sama xaalis, téye naa téléphone am, na ma jox sama xaalis, ma jox ko téléphone am rek. Mu commencé yàq sama oto, xëcc ba ma photo woon kooku yëpp.
Léegi si noonu may kat sama téléphone di woo gendarmerie ak police pour ñu ñëw constater mbir mi. Ma ne ko danga may fay. Mu tiit. Ba mu tiitee si la yaayam ñëw, mu commencé, mu ne maman, il m'a violé. Ma ne ko je t'ai violé, kaa leen ñu dem gendarmerie. Loolu du maa koy setal, du sa yaaya koy setal. Man bu doon dam laa violé, yaakaar naa dinaa négocier ak yow, jox la xaalis wala jéem a daw, mais du ma taxaw foofu. Te man maa dem wooy ju gendarmerie. Ba ñu demee, li si mujj yéen ñëpp xam ngeen ko.
D'accord.
Mooy docteur bu mu dem wane na que kii lu mu wax dara du si dëgg. Léegi ba ma nee mbir lesbienne la, sénégalais bëri nañ daloon sama kaw. Mais yéen en personne gis ngeen ni keroog la bind si page mu ne bu ngeen gisee Kaliphone dóor ma parce que lesbienne la.
Bindal ko boppam.
Si laa gis sénégalais naan Kaliphone dala waroon a rey. Kaliphone kon dalaa moy. Parce que boobu sénégalais mere woon nañ ma. Léegi instant bi moom la ñu mere.
Mais bii pa xam nañ fi dëgg féete.
Te pourtant ba ma waxee wax jooju ñu bëri dañoo weddi woon. Mais yàlla mënu àtte. Lesbienne man du ma ko may sama xaalis. Bu ma xamoon ne lesbienne la sax du ma ko dugal sama oto. Waaw, noonu la fa demee. Mais bon, gars yi ñoo si doon profité pour yàq der. Mais yàlla mu may suturaal.
Kon loolu lu mu la wax ni loolu lay dund la avant dóor yi, parce que bu ñu liiree texte yi, ci fin texte bi dafay jéem a wax ni c'est vrai que moom lesbienne la, mais en quelque sorte yow ak dóor yi ak agression bi tax na moom mu gën ci nekk en fait, dëggal boppam en fait.
Mais mais xam nga ni du question dóor naa ko moo tax mu nekk ji lesbienne.
Avoué ko publiquement.
Dafa nekk lesbienne avant muy xam Kaliphone. Nga dóor nit mooy tax nit ki dem nekk lesbienne. Te ba nga bañ ko dóoree, ki la dóor sanctionné nañ ko. Kon kay am nga li nga bëggoon. Nit dóor na ma, mer naa, nekk ji naa lesbienne, non. Parce que moom la nekkoon.
Moom la nekkoon balaa muy dajeek yow.
Mais vie am la. C'est son problème. Man daal xam naa ni sama xaalis du ma ko may lesbienne. Bu ma xamoon ne lesbienne du yëg sama oto.
D'accord. D'accord.
Ouzin, ñëwal ak moom ci le 17.
Ok.
Waaw, vraiment loolu laa bëggoon a wax parce que gars yi ñu ngi koy xaar balaa ñuy daaneel émission le 17 lundi la en fait.
Le 17. Àtte ba pare di àttewaat tamit.
Ah ok, mosoo ko gis.
Ah, mos naa ko gis de, mais cas bi dafa doy waar parce que nit ki àtte nga ko, teg nga ko ay daan ba pare.
Ah déet déet, man non ma ne waaw.
Woowaat setal na, setal yow, setal nañ sa der Mame Mbaye Niang, nee
Setal nga deram. Sang nañ la ba nga set.
Ok, ah ok,
Ngeen seeti ma nañ ma sangaat.
nañ la defoo waxoo.
ah ok.
Waa
Te yow sang nañ la
Léegi
après ñu
njàmpeeg saabu.
yow léegi yow xaw ma ndax yàgg ngaa dem tribunal.
indiwaat àtte bi.
Loi bi moo ko bind, yàgg na depuis jamonoy Senghor. Boo ma yóbbee tribunal, ñu dem ñu taxaw. Tribunal lu mu àtte, même bu dee tëj nañ ma un mois, yow boo béggul si loolu am nga droit def appel ne un mois dafa tuuti. Fekk tëdd naa kaso de. Boo defee appel, bu ñu àttewaatee mën nañ jékki-jékki ne ah un mois ba leem, wala jékki-jékki ne ah un mois ba xool nañ ba xool dafa tuuti, daggalaat nañu Kaliphone 2 mois, Kaliphone day tëddiwaat. C'est pas la première fois. Laajal sénégalais yàgg dem tribunal. Appel kay yàgg na.
Mais appel bu appel
Non, Barthélemy Dias daf fi appel.
Mais Kaliphone, est-ce que tamit bu ñu bëggee jàmm ci réew mi tamit, comme àtte woon nañ ba pare, est-ce que duñu bàyyi noonu mu sedd?
Non, Barthélemy Dias daf fi appel. Assane Diouf bii tey daf fi appel. Non, dama leen bëgg a wax appel fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi. C'est pas parce que Ousmane Sonko la waruñ def appel. Yoon moo ko maye.
Madiambal.
Yoon moo ne buñ la àttee, Ousmane Sonko bu ko neexoon moom en personne, liñ ko àtte bu ko arrangé wuloon mu def appel, mais dafa xam ne arrangé na ko. Mais beneen pàcc bi xam na ne arrangé wu ko, mu def appel, loolu yoon a ko may.
Mais Kaliphone, dañu gis wàllu appel boobu yooyu, surtout wàllu diffamation.
Waaw. Waaw.
Ñi nga xamante ni ñoom ñooy def appel, du gaawee nii ñu àtte leen. Ma jox la benn exemple bu ndaw. Juge Téliko ak Madiambal Diagne. Bañ leen àttee daan Madiambal Diagne, Madiambal Diagne dafa def.